Parce que kóolute dafa metti, dafa diis. Confiance ak kóolute boobu ngeen jël teg ko ci sunu mbagg yi, lu ñu yëg la, lu ñu sentir la. Di soññante, di wax ñëpp rek nañu góorgóorlu ci di joxante cër. Joxante cër nag weesuwul nit ki su fekkente ni da nga ko dénk benn structure, lépp loo nga xam ne daf caa jëm nañ ko jox cëram. Foofu nag dama ciy leeral lu tuuti rek, lu bariwul, parce que coow li dafa bari ci benn mbir mu fi amoon, muy remise wala bokk je ne sais pas, benn événement bu amoon ci lycée bi, bu bari cafouillage yu ci am, bari commentaire yu ci am, ñu bari doon ma si déglu. Mais dama ni woon du ma si wax, mais teggi tuuma du yàq, du ragal, mais sang sab der la. Ce qui s'est passé mooy lii: sunu rakk, sunu jarbaat, doomu Abdou Fall Yacine, ñu xam ko bu yàgg, sunu ay doom waa Kër Ndiaga Mbaye, di sama premier vice-président, dañ leen waroon honorer, muy lu ñuy rafetlu di lu ñu waroon def, parce que nag Yacine bii mooy troisième année ren rek, peut-être caméra ñëwul, mais honoré nañ ko. 700 000 lañ dégagé pour tous les meilleurs élèves premier semestre. APE ak lycée bi ñëw jox leen ay récompenses pour ñeneen ñi ci ginnaaw di traîner le pas ñu mën a kii. Te yaakaar naa ni kon 700 000 yooyu ñu doon dégagé di ko jënd ay prime di leen ko jox, mi ngi apporter ses fruits. Kon ñooñu sunu ay doom lañ, ñooñu yàgg nañu jëflante, yàgg nañu doxlante ak ñoom. Bu ñu demee ci cérémonie boo nga xam ne gisuñu fa APE, ñu réclamer ko, teg yenn kàddu yi ci deram, dafay jaag, dafay jaadu ñun ñi nga xam ne ñun da Yàlla teg tey responsabilité boobu suñ kanam, ñu leeralal mbir mi nit ñi nu ñu demee. Woo na ma le jeudi, sama téléphone mi ngi nii, 20h48, xamal ma ni ma damay récompenser ay élèves au niveau du lycée. Ma ni ko ah, loolu lu rafet la, mais dafa mel ni nit ki su fekkente ni dafa am ay responsabilité, modestie à part, du man, mais c'est l'institution, nga jox ko gëddaam, parce que il fallait parler des termes de référence, ñu xam lan moo xew, parce que lycée kenn du ko politiser. Man musuma fa woo caméra, musuma politiser lycée bi, mais loolu yëpp amul. Nga ñëw ni nit ñi informé naa l'APE jeudi, nan ngay woowee nit ki à 20h48 ni ko suba à 9h soxla naa la? Te ku xam ni ñun commune la ñuy liggéey, les vendredis on ne bouge pas, parce que ci vendredi bi la nit ñi di profiter pour ñëw. Bu dul dara, kon loolu man maa ngi teggi ni kenn yëgalu ma, parce que kenn mun laa yëgal 20 heures et quelque ni la bu subaa la. Kon li muy wax ak di ko def, maa ngi koy rafetlu, mais ñuy moytu bu baax. Te yaakaar naa ne tey Moussa wax na ko, jël nañ ay mesures au niveau du lycée ak la population scolaire, muy les élèves, les professeurs, l'administration, l'APE. Képp koo nga xam ne am nga ndimbal booy indeeti ci école bi, boo ñëwee mën nga ko jox le proviseur, dina la defal décharge. Lépp loo nga xam ne war nañ la ko defal, muy sant ak ngërëm, daañu la ko defal. Sur ce, maa ngi santaat bu baax a baax a baax ñëpp ñi nga xam ni yàgg nañoo jàppale lycée Ndande, ku ci mel ni suñu yaay Ndeye Khady Kébé, ba léegi bàyyeegul, ku ci mel ni Lamp Sëy ak El Hadji Bey. Vraiment ñi ngi encouragé bu baax a baax la construction bi nga xam ne def nañ ko fa pour les 1500 élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci école bi. Di sant bu baax a baax a baax aussi ki nga xam ni mooy Djili Fall, parce que xaalis bu takku bu am solo la jël jox ko lycée bi, ak d'autres, d'autres, d'autres. Sama frère, sama xarit, sama mbokk di Mame Gor Fall, LPS bu Thiès, toujours mi ngi appuyer ci remise des prix, mi ngi appuyer ci cantine bi. Cantine bi sax dama fàtte, mais Moussa, ku ne xam na ni Yàlla dogal na tey li may wax ni ñun dañuy sant Yàlla, 1 million 500 am nañ ko sur avance ci cantine bi. Kon cantine bi ren bu ubbee rek day démarrer. Li nga xam ni mooy matériel bu jëm ci wàllu craie, wàllu consommable pour les machines, muy encre, di papier, lépp am na ci stock boo xam ne dem na 1 million 500, te bokkul ci budget bi leen Moussa énuméré fii. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, mais di wax ni loolu doyul, parce que tey am nañ projet ci ni ko Moussa waxee, loolu ci perspective yi la, pour mën a séparer le lycée et du CM. Te loolu pour ñu am ko, il nous faut un mur de séparation, te kooku xaalis la, te yaakaaruñ ko lu dul ci yéen doomu Ndande yi. Wax nañ il faut ñu stabiliser li nga xam ne mooy bâtiment bu mag bi nga xam ne am na yéene tudde ko Mafatma Fall, parce que fondation bi dafa commencé di gasu. Kooku yaakaar nañ ci maçon yi, yaakaar nañ ci doomi Ndande yëpp. Kon sur ce daal, maa ngi sant ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di jox tàllal ñëpp loxo, di leen wax ni lii ñuy def ak di ko wax du lenn, finalité bi mooy le développement de notre chère localité muy Ndande. Ndande lañ bëgg mu dox, Ndande lañ, te loolu li ko mën mooy ñu génne fi des crèmes. Damay sant bu baax, di gërëm bu baax proviseur. Keroog bi ñu nee xale bi moo jël premier au niveau national, lenn rek la ma fàttali.
Keroog bi nga xam ne jàkkaarloo na ak Serigne Mbaye Thiam, mu di ko jox caabi lycée bi, daf ni koon bala ma fay jóge Ndande danañ ko dégg au niveau national. Moo tax bu ma gisee ñenn ñi bëgg a jël loolu di ko def comme des di ko jël di ko exploiter, man damay jooy. Man ki ñu ci war a gërëm sant ko ci, c'est le proviseur monsieur Sarr mi nga xam ne mi ngi dem retraite. Moom it ñu koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed, fa mu jëm Yàlla na ko gënal bu baax a baax fu mu jëme, Yàlla na ko Yàlla defal retraite bu paisible, njabootam taxaw ko mu yàgg ak ñoom. Mais aussi ñu bañ a jël méritu jàmbur di ko def profil. Ku nekk xam na ni les écoles de l'excellence, les bourses d'excellence, kenn mënu ko am sans nga am niveau. Kon bu nu jël mukk wala jamais li nga xam ne c'est le mérite de nos jeunes wala parents yi nga xam ne ñoo doon encadrer seen doom, taxaw di bëgg a rey seen bopp, ñu bëgg a jël loolu di ko mérite. Képp ku am na ni am na yenn moyens yi, képp ku ko am, te ça ne date pas du dernier bulletin, da ngay commencer sixième ba nga ñëw terminal wala nga ñëw troisième, ñu xool sa bulletin yooyu, note ya nga fa doon am nga di ko assurer, ñu mën la dugal ci yenn écoles yi. Kon bu nu insulter l'intelligence des gens pour wan leen ni tey finalité bi ñun la. Kooku nag xam ne ki tax may wax xam na ko. Nañ ñu dimbali walillahi wa rasul, parce que liggéey bi ñu nekk di ko liggéey ci lycée bi, c'est un travail de très très longue haleine. Ñëpp nag def nañ ci, ñëpp dox nañ ci, ñëpp wax nañ ci, mais bu ñu kenn ñëw ba tey mu mel ni tey réussite bii nga xam ni tey wala fii ñu toll di coow lycée bi, yow yaa tax, du man Pape Ka, mais c'est un ensemble. Kon nag nañu joxante cër, nañu wàcce tension yi, génne politique bi ci lycée bi. Te yaakaar naa le proviseur avec son administration, avec le censeur, ku ci ne tey jël nga, parce que am na loo xam ne daf lay bett, te Olof Njaay daf ni lu la bett mat la. Te yaakaar naa am na loo xam ne ça ne va jamais se répéter. Waaw, bu ko defee bari na ñu taqué de tout, parce que yow comme ni ma ko waxee sànq, nit ki bu fekkente ni mbir mi daf ci war a def, war ci wax, nga bëgg ko ci cof, su ko neexee sax mu ni man ñëwuma wala fekkewuma. Parce que boo demee ba ni damay def remise des prix ba pare ni APE le premier des parents d'élèves ci sa biir discours du dara, c'est une simple formalité, mais là y a problème, surtout que tu es du milieu, surtout que yow ci enseignement ak éducation ci ngay dox. Kon ma ni loolu c'est du politique pur et simple, parce que nag loolu dañ ko war a génne. Man de personnellement musuma politiser école bi te duma ko mus a politiser, parce que c'est extrêmement grave, parce que il faut ñu décortiquer certains discours. École d'excellence, sama xarit laa woo, ñu groupe bokk groupe WhatsApp, ma di ko incité ba mu dugal ci nit. Mais est-ce que loolu war na mën a nekk? Kon ñun dans quel pays sommes-nous? Man daal moo tax yu bari daal nañu moytu politique bi daal. Vraiment bëgguma ci continuer parce que loo wax ñu ni non, mais c'est tout juste pour avertir, c'est tout pour éveiller les consciences, ñu xam ni li ñuy wax jëmale ko ci réussite Yacine ak le jeune bi nga xam ne peut-être son nom ñu bari bëgguñu wax parce que ses parents bëgguñu ko wax, te am na bourse d'excellence yu ci bari demeewul noonu, c'est de la politique. Te loolu nag dañ ko ci war a dindi ba mu set wecc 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 ci école bi. Ki nga xam ni mooy tey peut-être le maire wala dara, gisuñu ko, dégguñu ko, mais ba samedi bi ma koy dégg cérémonie boobu kenn informé wu ko. Mais kilifa luñ ko woowul, lu mu yëgul, nu mu fay taxawee? Xale bii nga xam ni tey mooy Yacine Fall, sëtam la, parce que papaam di Abdou Fall jarbaatam la. Lenge laaj leen Abdou Fall ba xam jàppale na ko wala jàppale wu ko. Moo tax nañu bàyyi nekk ci réseaux sociaux yi vraiment di wax, di sosole ay xol, di diviser ay nit. Loolu daal maa ngi ñaan Yàlla bu.